Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيح ملك لفيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما ستو في دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سول يا مليك بلا حساب بجود منك يا الله. حدث سري يا قدوس مرتديا عني وعن كردي تدار يا الله. أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بيدي منك يا الله. أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بدي منك يا الله. يا مؤمن في جنان بدور ما كدار وابي الحمد دارين يا الله. وبالمهيمن عبي سرائك سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزتي عزا يخلدني تكريم يا الله. أجبرتني إنك الجبار دون لي قلب كل الهدى بالذي لقتلت يا الله. أجبرتني إنك الجبار دون لي قلب كل الهدى بالذي لقتلت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلاف يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لقما أبدا بالمثل والصفي والرضوان يا الله. يا بارئ الخلق خذ لنا ودون زن وقل لي الحجر للجنات يا الله.
أنت المصور قلبي للنبي بشارا وصورا ليادون المكر الله. عفات لي كل ذنب قد أتيت به لسان بسكريا يا غفار يا الله. قال لي ربي داعي بلا سبب مني حميدتك يا غفار يا الله. قال لي ربي داعي بلا سبب مني حميدتك يا غفار يا الله.
Bismillah ñu fas yéene
liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku gëm Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Bismillah ñu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku gëm Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Bismillah ñu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku gëm Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Ala man ala
Ya wala tusade lo kullaha min hadaya made. Salamun alayya wala tusade lo kullaha min hadaya made. Ala man alayya wala tusade lo kullaha min hadaya made. Salatan tuwazi salaman alayhi bi alil wasab wa kulli nasi. Adi musana halal murtaja wasalu alayhi salatan nusur. Fa inni usalli alayhi huna bi alil wasab wa kulli salim. Ilahi fasalli bi khairin intihaa ala al-Mustafa fil mu'ayyad. Ilahi fasalli ala man ata muhiban muhabban saburan sabur. Ilahi fasalli ala man gada taqiyan naqiyan raisan rajo. Ilahi fasalli ala man rada muti'an mutahan li rusil jannah. Ilahi fasalli ala man duhi bibarin wa mahin li kulli khabir. Salatan takuful bala warada tajurul muna la tasubul masur. Salatan turakhil nailil ula tuqawil uqula bi'adin zahir. Salatan tajud bi khairil muna yasul biha khaibu nasin waro. Salatan turini huna wajahu liyanan liya fiya qalbi jari. Salatan tura fi musal allazi.
هو المصطفى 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 والوكيل الأجير الرب مرابا مراب الرسول النبي نبي الإله الكليم الفصيح جميل المعيا سكيل الهجايا مبار المحاسن لكل طريق سيم بك في قروب الذي يلوذ به ارتخاء حرام على من وداه أبا دخول الجنان داخلا تريد وما لم يلد نجو ينتصر بخول صغير ونار اللفوت أفونا على خيرنا بالهلا إذ المصطفى حتى بالرجوع أديم تداها لبار نادى تسيل له فتنال الرب أديم سنا الذي قد قوى سجايا الكرام بفضل منو ولا ينبغي أن يكون صغير بمال الحبيب لخير سمو فما النبي الكريم العلي يكوف العنا والردى والفتور يسبب فؤادا أراه أسى ويا سدا وسلامة مدات النبي الكريم سخي واجبه دهر لا حميت إلى الذي جرني إلى خدمة مصطفى الفتوح.
Wajihu bi sukri bila kufrani tukfali sabo manirani. Doo nit doo jinne doo malaayika doo kaayinaati leeni doo mosaaka doo nit doo jinne doo malaayika doo kaayinaati leeni doo mosaaka. Jàpp ci daam mooy dëgg jàpp Yàlla, tuddu turam mooy ngeen ngi tuddu Yàlla. Borom Tuubaa di tuddu tur wa màgg naam, mooy dëgg tuddu Yàlla mbuur màgg naam. Di leen ci kar turam wi yëg leeram gi, way bu jugul da lay xamal ne xam gi. Waliyu kaamil moo ma dey turam wi, di ko sikar ba janoog melom wi. Gis naa jamaam ja dégg wax ja wax ko, mu wax ma moom it la ma wax ma yëg ko. Waaye du tee ma naan ko nammu naa la, Borom Tuubaa yaakaar ji bëgg naa la. Xam nga ni man joyi cofeel sala sëq, sa xol di tooy sa bët di jooy te yaa tax. De leen ci kar turam mi yëkk leeram gi, way wujugul da lay xamal ne xam gi. Ku bëgg a sell del si kar turam wi, si karan kasiiran day xalam melom wi. Te lii ma wax ak a sore kay njortu, xaqul yaqiinu laa ci am di fortu. Te lii ma wax ak a sore kay njortu, xaqul yaqiinu laa ci am di fortu.
ونحن في الكنف مني من كل سر وسنسنين مستمسكين بالقياس أحمدا خير الأنام منتقى ومبتدى. من قال في زمن وباء عمن له من البلاء. من قال في زمن وباء من له من البلاء.
سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبقي بستي عزا يخلدني تكريم يا الله. أجبرتني إنك الجبار دون لي قلب كل الهدى بالذي اخترت يا الله. أجبرتني إنك الجبار دون لي قلب كل الهدى بالذي اخترت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ilal kitaabi wal hadiisi sarafat qalbi wa qaalabi bi matil Mustafa. Alhamdulillahi lasi axrajani min yadi iblis al kasiri al fitan ilal huda bi xidmatil kitaabi wa xidmatil muxtaari si sawaabi sayidina mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sang bi ñoo ngi lay nuyu baax, ak Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir ibnul Xadimi rasulillahi rajauna. Ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu sëñ Basiru Mbàkke mii ñu àndal ak mbokki taalibe bi ñu àndal yëpp, ñu bàyyi ko ba Mboro, dëkk bu ñu naan Touba Daaru Njaay. Sëñ Jiili Abdou Khadir di magam mu ngi nee toog, ñu ñëw toog am aada di def at mu nekk ñu ñëw siyaar sira. Siyaar nag niñ ko waxee woon daaw rek, siyaar ñaar koy waral, muy bëgg ak yaakaar. Arju bi rahmatihi muhdaati sayidina sawri madinatahu daara rayaxini ak yasubu ni mawti wa aybi lam tara walam aral madinatu munawara. Loolu ak cofeel moo ko waral. Kon ñoo ngi ñëw siyaar sira. Sëñ bi nee na mu ngi yeesal ak njébalam, di yeesalaat ak jaayanteem, di yeesalaat ak taalubeem. Ndax yow liy waral ak siyaar ci nitug lislaam ñaar yëpp Yàlla dafa dogal mu daje ci yow. Benn mooy borom xam-xam nga bu sàmmonte ak sarixatul mutahara ak xaqiqatul munawara. Ñaareel bi mooy dangaa bokk ci foo xam ne yaakaar nañ fa barke di fa tawasul ngir siyaar. Kon ñi ñëw di siyaar ànd ak mbokki taalibe yëpp, ay góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñëw nañ comme nañ ko daan baaxoo di defee. Sëñ bi nee na mu ngi yeesal ak taalibeem, di yeesal ak njëbalam, di la gën a safoo bu baax a baax, di gën a fas yéene wéy ci ndigal bàyyi tere, di gën a fas yéene moom itam doon taalibe rek sax dàkk ci jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax loolu rek mooy li nga xam ne mooy ndigal ci nga nekk ci nga nekkalu. Ndax yow say mag wóolu nañ la, naw nañ la, murid yi bëgg nañ la, gëm nañ la. Kon dañ lay ñaanal sa jot sa Yàlla aar la, sàmm la, bàyyi la ak sa melo wi, dool la cawarte ba nga gën a mën a nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi. Kon xam naa ne kàddu yi du gudd ndax temps bi xam na lool, waaye li gënoon am solo ci wax ji mooy loolu. Daayira bi mag ak ndaw, góor ak jigéen ñëpp a ngi fi, ak ay bokk ak xarit ñëpp a ngi fi. Kon xam naa dañuy tënk kàddu yi foofu ndax du mën a yaatu ndax timis gi jege na. Ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar tey jégalu ci kàddu yi bu fekkee ne xaw naa ñàkk dëppoo ak taalibe. Ñoo ngi siyaar bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Bass mu ngi lay nuyu, di kontaan, di am mbégte, di ñaan sunu borom guddal saw fan, yàggal la fi ci kanamu mbooloo mi yëpp. Sëñ Bass mii dinaa ci seere lu nga xamante ni fa mu nekk ca suñu dëkk, soo ñëwoon fekk fa ab toogaayam du ko jekkal. Sëñ Bass lam fay def, jàng alxuraan, jàngal alxuraan, nit ku faatu mu dem ca, ñi wàcce ay kaamil ñu dem ca, am tudd mu dem ca, delluwaat ci këram. Loolu rek mooy liggéeyam.
Kon sëñ Bas mii na sa xel dal, fa mu nekk yàqu fa dara, dafay defar rek. Xale yi yëpp ay dongaam lañu, ca soo ba léegi ñoo fi jàng ay xasaayit. Kon loolu am na solo. Sëñ Bas nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal sa fan gudd, mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, mu nga yàgg noo jiite, nu yàgg ci ànd ak moom di la fekk fii di la siyaar. Kon xam naa comme li sëñ bi waxee rek, xam naa kàddu yi du mën a gudd, waaye daal xam naa am nañu mbégte lool. Ci suba sëñ Bas dama ni mbaa di nga dem, man ko sëñ Bas mu naa man ko soo doon dox dañuy ànd, Yàlla xam na ko. Man dama laa bëgg te Yàlla tax, dama lay seetaan sa vidéo téléphone lu ne maa ngi lay ci seetaan, waaye bu ma la séenee damay kontaan, ndax lu mbooloo mi bari bari bu fa sëñ ba boo toogee taalibe yëpp seen xel day dal, xam nga li ngay wax, man nga li ngay wax. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Kon daal nu bañ a guddal, di sant rek, di gërëm, di ñaan sunu borom dool nu jàmm, Yàlla nañ ko fi teewe naga ni déwén, nañ ko fi teewee ren jii ci barke Serigne Touba. Yàgg fi lool te wér Mbàkke. Jërëjëf, jërëjëf.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxol sëriñ Basiru Mbàkke mi toog, di ko ziyaara, di ko wàcce wàcce waayam, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, Yàlla na Yàlla boo ko defal ñu ko. Sunu kàddu yi nag xam naa dinañ lott ci wax ko, ndax la daloon xale ba damaa dal. Xale bi dafa toog ci buntu kër gi, turandoom romb ko. Bi ko turandoom rombee mu daw ni yaay sama turandoo romb na ma, mu ne ko lu tax woowoo ko, mu ne ko damaa fàtte turam. Loolu nag moo ma dal, ndax cofeel gi ñu am ci moom ëmbal ko ko. Fa tabaarakallahu ñaanal ko, yal na Yàlla defal ko tawfiix, rawatina barki démb bi mu demee ci xadratu malikiya di sunu naanuwaay, fa tabaarakallahu ci sunu xalifa sëñ Babacar Sy Mansour, taxawaay ba mu fa am ak kaddu yam fa yëkkati ak sëriñ bi kaddu yam ko delloo, loolu ñu amoon mbégte ak contentement di ko ñaanal Yàlla te gisuñu ko far Yàlla dogal jotaay bii. Li ko waral nag mooy sëñ Basiiru kaay baax mii nga xam ni fa tabaarakallahu moo ñu woo ci mbaax gii, ndax kii toog surtout maam Khalifa Ñas la, di wóllëreem, di am di jàmmam, di léppam. Bi mu ko waxee bis bi dañ cee sawar ànd ci ak moom, ndax ku la woo ci lu baax da ngaa war a dem gaaw wuy ji ko, te rawatina ziyaara bii nga xam ne ziyaara rek moo ci am, ndax ziyaara boo gis ziyaara cay topp. Kon nag sëñ bi, kii nga xam ni sa taalibe la, sa ndonga la, sa lépp la, di Sëriñ Basiiru kaay baax mii toog sa wet, fa tabaarakallah cofeel gi mu am ci yow, say tànk lay doxe, say gët lay xoole, say nopp lay déggee, ndax léppam fa tabaarakallah da koo jël jébbal la ko. Moo waral ku mu am di am di jàmmam andi na la ci sa wet ngir sàkku si ñaan. Damay wax ni taalibe nag moo gàncax ñoo yam, gàncax sa ndox gëjee rek gàncax ga day dee. Moo tax nag ñu ñëw ngir taataan si gàncax gi mar nañu. Fa tabaarakallaa dañoo bëgg nag nga dóor bal bi incha allahu rabbi. Njaboot gaa ngi nii toog ñëpp di njabooru sëñ Basiiru kaay baax mii di sa njaboot, ndax moom lu ma am sa yëfa, lu mu root ci sa ndaa la koy tuur. Kon fa tabaarakallaahu loolu moo waral jotaay bi dafa xat nag, moo tax ñu tënkee ko noonu, waaye di la béral sunu cofeel ci yow lu jiitu jotaay bi, waaye rawatina ci kii mu jaare di sëñ Basiiru kaay baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi yëkkati nuyoo bi lislaam bu tedd bu màgg, tibbe ko ci suñu xol, jëme ko ci seen jëmm yu tedd yi. Nuyoo bi nag ñu ngi koy tàmbale ci suñu kilifa, suñu bunt ci Serigne Touba, suñu wasila, di ku ñu doyloo ci àdduna ak ci àllaaxira. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Fii nag buñ fi teewee, li ñuy jariñ ñun ñii di ay taalibe mooy kàddu sëriñ bi mooy ñuy jariñ, waaye di suñu kàddu war a fee jëpp. Kon dañ fiy ñëw ngir taataan si, waaye di la nuyoole ak mbokk yu baax ñii nga xam ni sëriñ Abdoulahi Diop ak ñi mu àndal ñëpp, ki nga xam ni moo doon daaneel kàddu gi léegi. Ñu am ci yow ak cofeel gu rëy. Cees laa dem benn bis ci gàmm guñ doon def, kere ma fay yëkkati ay kàddu. Ñoom kere bi ma paree nee nañ ma sëñ bi sax am na luñ umpale woon ci moom, waaye xam nañ ko. Waaye kii toog ba mu dalee defar dafa yàgg. Benn bërki dem damaa toog man ak Yàlla, ñu wéet man ak Yàlla képp, kenn ñetteelu ma, ñu man ak sama borom képp. Ma réccu jaar gi ma jaar ci daara ji, gàtt gi mu gàtt, ngir li ma faroote, wallahi alxasim, ngir li ma faroote. Ndax ci daara ji jëlee naa fa jikko joo xam ne nii Te jii ci àdduna du ma jaxasoo kenn ba xeeb ko, waaye du ma jaxasoo kenn ba mu xeeb ma. Te loolu ci keppaaru sëñ bi laa ko amee. 2004 la ma sama waajur jëleen jébbal ma sëriñ bi. Sëriñ bi yóbbu ma ca daara ja, ma nekk fa di liggéey di jàng alquran ba bind ab kaamil ñëw jébbal ko ko. Amaan ndigal dem jàngi xam-xam Daarul Muxti, jóge fa dem ci samay bokk nekk fa, ndax nit lu amul lu dul ay bokkam. Te bi loolu amee nag, li ma gënee sant yàlla mooy fi mu ma jaarale, ndax bu ma fa jaarul woon amaana du ma mën a, ndax ku defarut doo mën a defare. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nit balaa mën a defare day defaru ba pare, te dañ koy nit dañ koy defar ba pare mu doog a mën a defare. Waaye sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yàggal la fi te wéral la. Billaahi lasi laa ilaha illa huwa, ba tey doon démb damay takkaat sama laxasaay ñëw ñaanaan digal delluwaat ci daara ja, wallaahi asim. Tey nag am naa ci am damaa doyulut, ndax ngir lan nit boo koy defal lu baax du ko xam fekk amu ko. Donga buy jàng ca daara ja ñu ko def ci moom alquran day jàpp ne dañ koy sonal ak dañ ko bëggalul lu baax, waaye bu demee ba am ko nag lay xam ne lu baax rek lañ ko bëggalal. Waaye jaar gi ma jaar ci keppaaru sëriñ bi bu tey doon démb damay takkaat sama laxasaay dem dolliwaat, ndax la ma fa roote ba àdduna tukki ku ma ci bëgg naanal naanal ko ci. Mbooloo mi am na ci ñoo xam ne wallaahi asim bi ñuy ñëw ci man jëmm ñëw na sawa jant fekk ma fa, te di taalibe koo xam ne du ma tudd turam sax. Bi fa ñëw kera ci kër kilifa gu mag la daan fanaan, bu musaana ñëw moo ma nettali ni ma ku ñëw ci kër gi boo ko gisee da ngay daw génnaat ngir melaan melokaan wu melan. Bu musaana ñëw ci tool yi dañ koy daw. Benn bis mu ñëw xamante ak sama rakk ji di Isaa, bi mu ñëwee daje ak man ñu xamante, ma ne ko yow de yàlla suñu borom moo ñu wanale, moom ci boppam moo ma njëkk wax loolu. Ma ne ko waaye yow yàlla moo ñu wanale te insha allahu rabbi dana baax. Ma ne ko fa nga nekk dama fa ba bëgg nga jóge fa ñëw sama kër yaay mu nekk fa. Ma ne ko dana dem des na tuuti ci kanam, ñi la doon daw ñooy wëlbatikuwaat di la rang, te loolu am na. Fa la nekk ba ma takkal ko soxna sang fii ci biir mbooloo mi. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa. Te loolu amee ma ko lenn ci lu dul sa ci sag defar. Fii ci mbooloo mi am na koo xam ne dëkk bu sori la jógee, am na wasila, waaye kere ba mu njëkkee gis dani ma damaa bëgg nga yóbbu ma ci yàlla, damaa bëgg nga wan ma Sëñ Tuubaa marale ma ak moom. Dama tudd turam waaye mi ngi fii ci biir mbooloo mi. Kon sëriñ bi loolu amee ko lu dul ci sag defar. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal la. Liñ bëgg wax yëpp mënuñu ko wax. Jëmm ji nag di bàyyi rabb ñu koy Abdoulahi Ndiaye la tudd, mooy chef de village su dëkk ba. Tey suba bi ma waxee loolu, billaahi la si laa ilaaha huwa, bi ma duggee di jàpp di wàcc pour sol yére génn, damaa jooy. Dani ma billaahi wallahi wa taalaahi, yow si yaar bi bu ma doon raam boo doon dox itam dama koy ànd ak yow. Sama maam la di kilifa ca dëkk ba, di koo xam ne mëgu fa, waaye waa dëkk bépp moom lañ doyloo. Dama koy wax ni yow bu ma waa dëkk bu ma amoon waa bu ma la amoon yow kese ñàkk waa dëkk bépp doy nga ma ngir sa taxawaay ak sa jëmm. Bu ma amee tudd mu yëkkati am xar jox ma, lépp lu ma nekk mu nekk ca, te yëmut ci loolu. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa bu fa ñëw day taxaw kemtulaay kattanam ba loola sotti. Tuubaa ci kanam bu fa ñëwee day dagg ay nelawam, raxasu da koy tegal gan ña, day yenu ay ndab lu ne da koy def. Jëmm ji dama bëgg sëriñ bi nga ñaanal ko baax a baax, ndax as gor la. Ñetti yoon a ngi nii ma ànd ak fi moom ñëw fi, te olof day wax ni lu yàgg dëgg la. Di nuyoo ak soxna yi bu baax a baax, soxna Mbène Diouf mii ci njabootu sëriñ Touba, si njabootu sëñ Mor Diouf jatti ma nga xam ni moom sëriñ daa ñëwoon ci sëriñ Touba rossi fi, tey yàlla dogal mu nekk fee ci sawa jant. Ab doomi sëñ Daaru Seynabu la, waaye nit ku oyof la, ku baax la. Ñii ma àndal ñëpp samay bokk laa fi andi, ndax samay mag yaayang fi, samay rakk yaayang fi, samay maamang fi, samay mbokkang fi, samay ndijaayang fi, ñoom képp ñoo fi daje. Njaga di nuyoo ak njaga mii ku am possible la ci daayira bi. Buñ fi jógee suba incha allahu rabbi ba kere ñuy siyaare jiwaat, mboolem taalibe yëpp addee jun dajale moom lañ ko jox, moo koy dajale. Buñ demee ba siyaar bi jub si mooy ñëw, nan ko joxe woon noonu la koy indiwaat, rek la ko ba mat sëkk, mu tegaat ko ci loxoy taalibe wëlbati ko àndaat ak ñoom ñëw jébbali ko si sëriñ bi. Loolu ñu ngi sàkk nga ñaanal ko baax a baax. Liñ bëgg a wax lépp mënuñu ko wax, waaye maa ngi lay seereel ci yàlla la ma la waxan daaw laa lay waxat. Billaahi wallaahi wa taalaahi, boo tànnan jigéen ni ma topp ko, barke alquraanu karim ma topp ko te du ma ko bàyyi. Kër gi maa ngi lay giñal ci yàlla ni bu fi demoon ba soxna kese des fi, billaahi wallaahi wa taalaahi ma jox ko sama bopp, barke alquraanu karim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu bokki jullit yi
Ñi ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp
ak bokki taalibe yëpp ci njiital Sëriñ Bassirou Mbacké.
ci jiitul sëriñ Basiiru Mbàkke.
Waaye ma tàmbalee nuyoo bi nag
Waaye nag ma tàmbalee nuyoo bi ci magam
ci magam nekk waajuram tey di Sëriñ Jili Mbacké Sëriñ Sakkoor,
nekk waajuram tey di sëriñ Jiili Mbàkkeem sëriñ Abdou Sakkoor.
ndax moom yàlla def na
Ndax moom yàlla def na
dañoo Xàmmee rek xam ko.
Dañoo xàmmee rek xam ko.
Moom Sëñ Jiili.
Moom Sëñ Jiili.
Ñu taqoo lool naka jëkk.
Ñu taxoo lool ndaka jekk.
Xanaa jamono xat léegi rek.
Xanaa jamono xat léegi rek.
Waaye nag wax dëgg ñu ngi koy sant bu baax.
Waaye wax dëgg ni ngi koy sant bu baax a baax.
Di kóllëre suñu digg ak moom.
Di fedd li kóllëre gi am ci suñu digg ak moom.
Ndax waxtu wu ne.
Ndax waxtu wu nekk.
Lam jàppoon ci ñun day yokk.
Lam jàppoon ci noonu day yokk.
Waaye dara wàññi ko.
Waaye dara wàññiku wu ci.
Di nuyu Sëñ Basiiru bu baax.
Di nuyu Sëriñ Basiiru bu baax.
Ak mboolem ñi nga àndal.
Ak mboolem ñi nga àndal.
Di say bokk.
Di say bokk.
Di say taalibe.
Di say taalibe.
Ak sa wóolare yi nga àndal.
Ak sa wóllëre yi nga àndal.
Ngeen bokk lislaam bi.
Ngeen bokk lislaam ji.
Di la santaat bu baax.
Di la santaat bu baax.
Di la gërëm.
Di la gërëm.
Ci sa yitte.
Ci sa yitte.
Ak sa pësteef.
Ci sa pësteef.
Ak sa taxawaay.
Ak sa taxawaay.
Ndax kat.
Ndax kat.
Moo ngaa doy lool li nga bokk ci Sëriñ Tuubaa.
Mënoon ngaa doyloo li nga bokk ak Sëriñ Tuubaa.
Ndax moom mi waajuram.
Ndax moom mii waajuram.
Sëñ Abdou Sakkoor ko jur.
Sëñ Abdou Sakkoor moo ko jur.
Sëñ Abdou Sakkoor mooy caat mu Sëñ Mbàkke Soxna.
Sëñ Abdou Sakkoor mooy caatum Sëñ Mbàkke Soxna.
Kon kilifa gu mag la ci yoon wi.
Kon kilifa gu mag ci yoon wi.
Kon bu yemoon ci boppam itam.
Kon bu yemoon ci boppam itam.
Lu ngeen ko jox rek.
Lu ngeen ko jox rek.
Mën na ko yemale ci boppam.
Mën na koo yemale ci boppam.
Ndax liñ ci doon rek la ci doon.
Ndax liñ ci doon rek la ci doon.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Di ko gërëm.
Te di ko gërëm.
Rawatina ci taxawaayam bi muy taxawee.
Rawatina ci taxawaayam bii muy taxawee.
Ndax képp ku bokk ci sëriñ bi.
Ndax képp ku bokk ci sëriñ bi.
Nii nga war di doxe.
Nii nga war di doxee.
Mooy foo nekk.
Mooy foo nekk.
Fexe ba nekk fa ab jant.
Fexe ba nekk fa ab jant.
Di gindi nit ñi.
Di gindi nit ñi.
Ndax Sëriñ Tuubaa kat.
Ndax Sëriñ Tuubaa kat.
Ñim daa seexale.
Ñim daan seexal.
Loolu la jublu woon.
Loolu rek la ci jubloon.
Mooy fu ñu dem.
Mooy fu ñu dem.
Fekk fa kéefër.
Fekk fa ak kéefër.
Ak réer.
Akuk réer.
Ñu dàq ko.
Ñu dàq ko.
Indi fa ak leer.
Indi fa ak leer.
Ba ñëpp gindi ko.
Ba ñëpp gindiku.
Kon nag sant nañ Yàlla bu baax ci yow.
Kon sant nañ Yàlla bu baax ci yow.
Sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci yow.
Sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci yow.
Ndax xam nañ ne.
Ndax xam nañ ne.
Lañ xamoon ci yow.
Lañ xamoon ci yow.
Daa yokk.
Daa yokk.
Waaye wàññi ko.
Waaye wàññikuwut.
Doggu gi.
Dogu gi.
Ak pësteef bi.
Ak pësteef bi.
Ak taxawaay bi.
Ak taxawaay bi.
Ak jéem gee gindi nit ñi.
Ak jéem gee gindi nit ñi.
Ndax gindi nit moom.
Ndax gindi nit moom.
Ba mu tàbbi ci lislaam.
Ba mu tàbbee ci lislaam.
Jóge ci lëndëm.
Jóge ci lëndëm.
Dugg ci leer.
Dugg ci ak leer.
Moo gën àdduna li ci biir.
Moo gën àdduna ak li ci biir.
Rasulullahi wax na ko.
Te rasulullahi wax na ko.
Ñaan defar kenn nit rek.
Nee na defar kenn nit rek.
Xayrun laka min humuri naam. Moo gën àdduna li ci biiram.
Loolu moo gën àdduna ak li ci biiram.
Kon nag ñu ngi lay soññaat bu baax.
Kon ñu ngi lay soññaat bu baax.
Ci taxawaay bi ngay def.
Ci taxawaay bii ngay def.
Ak siyaar bi ngay def.
Ak si Ak siyaar bii ngay def at mu jot.
Siyaar bi ngay def at mu jot. Ak pësteef bi nga ciy def.
Ak pësteef bi nga ciy def.
Ak taxawaay bi.
Ak taxawaay bi.
Te ni ma la ko waxee rek.
Te ni ma la ko waxee rek.
Addiya ji boo ko yemale woon sa bopp itam.
Addiya ji boo ko yemaloon sa bopp itam.
Mu lew la ni ma
Mu lew la ni ma lewee.
Kon nag Sëriñ Tuubaa mi ngay sàkku.
Kon Sëriñ Tuubaa mi ngay sàkku.
Ci suñ jëmm.
Ci suñ jëmm.
Yàlla na dëggal sa yaakaar.
Yàlla na dëggal sa yaakaar.
Te Yàlla na la ko nangul.
Yàlla na la ko nangul.
Yàlla na la gën a gindi itam.
Yàlla na la gën di gindee itam.
Ba yoon wi nga nekk.
Ba yoon wi nga nekk.
Nga bañ ko wàcc.
Nga bañ koo wàcc.
Te àgg fa nga jëm.
Te àgg fa nga jëm.
Te dara bañ laa gàllankoor.
Te ba dara bañ laa gàllankoor.
Yaa mboolem ñu ngi ko àndal nag.
Yaag mboolem ñi ngi ko àndal nag.
Ak ñi la ci jàppale.
Ak ñi la ciy jàppale.
Ndax kenn nit rek mënta dem.
Ndax kenn nit rek mënut a dem.
Ku dem rek da nga ànd ak ñu baax.
Ku dem rek da ngaa ànd ak ñu baax.
Kon yéen ñi ànd ak moom.
Kon yéen ñi ànd ak moom.
Di ko jàppale ci liggéey bi.
Di ko jàppale ci liggéey bi.
Sant naa leen bu baax.
Sant naa leen bu baax.
Gërëm naa leen bu baax.
Gërëm naa leen bu baax.
Ñu ngi leen ñaan seen siyaar bi.
Ñu ngi leen di ñaanal ci seen siyaare bi.
Yàlla na bokk ci siyaar yi Sëriñ Tuubaa nangu.
Yàlla na bokk ci siyaare yi suñ borom Sëriñ Tuubaa di nangu.
Tàbbal ko ci lam waxoon rek.
Tabbal ko ci lam waxoon.
Ne ku ma siyaare si.
Ne ku ma siyaare si.
Da nga tàggali ko.
Da nga tàggalikook Ay bàkkaar.
ay bàkkaar. Ba faaw.
Ba faaw.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ndax timis yi daa jot.
Ndax timis daa jot moo tax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi tasawufa ja'alahu ilma tuqaa wa sharafa. Subhanahu rabban li maslakin sadid hudan bil ixtiyaari safwatal abid. Almaliki dayaani sul arsil majid almubdi il mu'id sul barsil sadid. Alxaaliq al insi wal jinni maa li ya'buduhu muxlisina ajmaa. Suma salaatu wassalaamu majtahad ahlu tuqaa fi taatillahi samad. Ala rasuli saahidil awaahi almursidul xalqi li diinillahi. Alxaaliq al insi lana jinnu maa li ya'buduuna muxlisin ajmaa. Alqaa'ilu dunya lana suñu sadid muhammadin si aqlin wa raxyin sadid. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Seexuna Ahmad al Xadim rajauna. Ñi sant Yàlla bu baax ci tawféex ji mu ñu defal, mooy ñi am aada at mu nekk ñi ànd ñëw fii ci Touba Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Sakour ànd ak daayira bi nga xam ne ñoom la bokkal nekk Mboro ci Touba Daaru Ndiaye, ñu ñëw siyaar si sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir fii ci këram gi ci Guédé. Ñi koy def at mu nekk nag, buñ ne suba la, buñ ne tey la seen bu njëkk, mooy date bi nga xam ne moom la sëñ bi jàpp ñu ko ciy def. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant Serigne Touba, di ci sant mbokki taalibe yëpp, di ci sant sëriñ bi tey ñaan mu yàgg lool, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Ab taalibe moom dara du ko jëriñ lu dul rek wéy ci ndigal, bàyyi tere ak sàkku ngërëmu sëriñ bi. Ndax ab taalibe wéy ci ndigal bàyyi tere ci la léppam di tabaxoo, ci lay amee daraja, ci lay amee ay maqaama, ci lay amee ay masaaya. Sëñ Bay Jaxate nee na wutal ci sab sëriñ ngërëm te bañ a wut lu dul ngërëm, dalal ba am ci moom ngërëm te bañ a def lu ko toxal. Nee na bëri waana waaju am ngërëm te dellu ñàkkati ngërëm, ku defatu lu nu gërëm ñàkk ngërëm murit fëxal. Bul bokk yow ca gaa ya far seeni ngërëm ba dese lor, ñooñu ñoo perte bu wér te ñàkk ñaare bon bonal. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne sëñ bi seere na ne bëgg na ci liggéey bi, sant na ci liggéey bi, gërëm na ko te mi ngi ñaan mu yàgg. Gën a noo soññ bu baax nag ñi gën a ànd ak sëriñ bi jàppale ko, gën a ñoŋal liggéey bi, gën koo sellal. Ndax liggéey bu Sëriñ Tuubaa bi mooy lislaam. Sëriñ Tuubaa mooy diine, mooy lislaam, mooy lépp lu baax. Ku ko am, am nga Yàlla, am nga rasulullahi, am nga képp ku baax. Ku ko topp, topp nga Yàlla, topp nga rasulullahi, topp nga képp ku baax. Ku ko ñàkk, ñàkk nga lépp, loolu la Yàlla dogal. Muraadu xalbiya muraadullahi maha masirati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maha masirati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ak bëggam mooy bëggu Yàlla, bëggu xolam mooy li Yàlla bëgg. Wàcc xal xawaaya xawaaka xawaa nantaha lil xaqi wal xaqu diinuna bi iqdaami si rusdin hada kulle mursadi. Sëriñ bi ak bëggam mooy bëggu Yàlla, mooy bëggu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ay jeegoom mooy jeegooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom da koy roy ci jëmm ak ci xol. Xaf wal xal bi wal badan. Jëmmam, xolam day roy rasulullahi, waaye day roy rasulullahi ci xol, di ko roy ci jëfin. Mooy li nit di def ci jëf, ci dox, ci wax, ci toogin, maanaam effort yi nit di def bët di ko gis, da koy roy rasulullahi ba niroole ko ak moom. Moo tax sëñ Moussa Ka noonu na ko yaaraw ñadaa janoog rasul, ndax yaa liggéey ba am wusul, ba def xalifatu rasul, faw xa nga mboolem xarnu bi. Loolu mi ngi ko amee ci rek sax dàkk ci ndigal, sàmm war ma diggam ak boroomam, sàmm teggin diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci tawfeex jum ñu defal, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo def, yàgg koo ànd barke Seexul Xadim. Sëñ Basiiru, liñ lay seeral ci kanam sëriñ bi rek, loolu mooy dëgg. Yow nit ku baax nga, nit ku bëgg sëñ Tuubaa nga, nit ku am yitte nga ci lislaam. Sëñ Tuubaa moom ku koy liggéeyal rek da ngay jiital ci maanaam rafetal sa diine ba noppi, rafetal sa jëfin, rafetal say wax, boole ko ñim la booleel nga leen di womat ci sariatul mutahara xaqiqatul munawara. Ndax loolu mooy liggéeyub sëriñ bi. Diiniya tawhidu ilahi naasi bi sunnatil maahi anil adinaasi. Diiniya hubbullahi wa rasul wa hubbi hisbihi wa niltu suuli. Abuduhu bi diinil islaami haqqan wa bil islaami yastislaam. Kon doxinu képp ku ñuy tudd sëriñ bi, saw doxin warta weesu imtisaalul awaamiru wàcc naabul manaahi, mooy wéy ci ndigal sa kemtalaay kàttan, waaye bàyyi tere sa kemtalaay kàttan. Te loolu yow Yàlla defal na la ci tawfeex, ndax ku bëgg nit da ngay bëgg la mu bëgg. Sëñ Tuubaa Yàlla rek la bëgg, Rasulaay rek la bëgg, lislaam dong la bëgg, te lu mu daj rek bëgg Yàlla ak bëgg Rasulaay moo ko yóbbee. Damay faral di wax ne topp Yàlla tardeelu kenn, loolu sëñ Tuubaa doy na ci misaal. Jëfee ndigal lor du ci bàyyeekoo, Soxna Ahmadal Xadim doy na ci misaal. Waaye sàmm diine lañ jiital ci sàmm bakkan, loolu Sëriñ Tuubaa doy na ci misaal. Te nee na ñun ñi nekk ci ginnaawam, sahabatu rasul ñooy suñu bàyyi ci lislaam. Inal muhajirina wal nasara lam yaxbudul yahuda wa nasara, Huwa wali dahra la nasara xadima haadi xad hada ansara. Ñooñu mosuñoo jaamu xërëm, mosuñoo jaamu ku dul Yàlla. Bañ duggee ci lislaam ba noppi, mosatuñee jaamu lu dul Yàlla, mosuñoo topp ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon liñ ciy dégg rek mooy ab taalibe ndigal ci la léppam di tabaxoo, ci la léppam di deferoo. Bu ko ab sëriñam gërëmee, moo yëkkati darajaam, mooy doon ak pal ci moom. Ndax fa nasaratul hubbi min seyxi ila muridi hiya almasaya wal xola. Sëñ Tuubaa nee na bu la sëriñ bi xoolee xool cofeel, nee loolu ay may la ak yëkkateku ak ngëneel ak daraja yu kawe kawe. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci tawfeex jum ñu defal, yombalal nu womatu gi. Yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri te Yàlla gërëm lépp, barke Seexul Xadim. Ndax ab taalib moom topp ndigalu sëriñ bi moo gën a yàlla ci moom. Ndax Sëñ Tuubaa dane topp ndigalu sëriñ bi moo gën a yeey topp sax àqi sa ñaari wayjur. Boo demee ci hikmatu Seexul Xadim daf ne itibaaxi xaqi seyxil murabi azam min xaqil walidi li anna seyxal murabi yurabi ruux wa yarqa illa Allah fala budda min duxuli janna wal walidu yurabiyul jismi faqat imma an takuna min ahli janna wa imma an takuna min ahli naar wa man maata bi xayri bayhatin maata jaahilan wa man maata jaahilan fa naaru awla wa iyaasu billahi taala. Nee na képp koo xam ne da ngaa topp ndigalu sëriñ bi, nee na dane bu la Yàlla bindee ngay ko war a dem sawara, say waaju mënuñu ci dara. Bu la Yàlla bindee ngay ko war a dem ajana, mënuñu ci dara. Nee na képp koo xam ne da ngaa faatu jaayante woo, da ngaa dee ci ak réer, te képp ku faatu ci ak réer sawara moo gën a yey ci yow. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ba nu Yàlla defalee tawfeex ñu nekk ci biir lislaam ba noppi gëm Sëñ Tuubaa, di womatu ci ginnaawam, di wéy ci ndigalam, di bàyyi ay tereem. Kon Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex ak taysiir, defal nu dëgg dëgg doon taalibe Seexuna Ahmad al Xadim te yombalal nu ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax sëñ bi moom ku ko am, am nga Yàlla, am nga Rasulullahi, loolu rek moo wér. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Waa académie na ñu ngi leen di siyaar, sëñ Muntaxa ñoo ngi lay siyaar, di leen jaajëfal, di la wax nuyoo bi nga yeggale ko ci say kilifa. Ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar nga, nit ku woyof nga, taalube nga. Yàgg nañu jël site internet, waaye bu ñëwee daaw yaatoo nii, niñ ci kontaan yi daawuñ ko kontaanee. Bëgg nañ ci lool, ñoo ngi lay siyaar yi, di la ñaanal, di la safoo, di ñaan Yàlla site bi fa ngeen bëgg mu yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Barke Seexuna Ahmad al Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bi lana oda abada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi sawil nawalil wali saddid lisaani nawir janaani safil amaani. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp yi fi daje, di jiital ci nuyoo bi Serigne Bassirou Abdou Khadre mi ñu fekk, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ziyaare bu baax Cheikh Mahamadul Basir, Serigne Bassirou Mbacke Ifada, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko, sàmm ko ba mboolem fi mu bëgg liggéey bi Serigne Touba bi àgg fi mu àgg fa. Di ziar bu baax kilifa yu baax yi mu àndal, muy niti lislaam, muy nekk nit ñoo xam ni dara ñoru leen lu dul liggéeyal Serigne Touba. Ñu nekk ci jàmbaar lool. Buñ tuddee sëñ Moustapha Cissé mi rek, maanaam dana yóbbaale ñu bari di wëllërey sëriñ bi, ñu nekk ay xarit, waaye nekk ñaar ñoo xam ne dañoo bokk pas-pas ci sëriñ bi. Di ziar bu baax bay rab mi nga xam ne itam bu sëriñ bi jógee rek mu jóg, nekk chef du village dëkk ba muy Daaru Njaay. Ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom taxaw ko. Di ziar bu baax tamit suñu baay baara male nga xam ne moom it ndijaay la ci sëriñ bi. Waaw, moom it nga xam ne ndijaay la ci sëriñ bi, ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi ak teewaay bi. Di sant waa Daaru Njaay ñëpp, ndax ku ñëwul ak ku ñëw ñëpp aman yéene, te seen pas-pas ci sëriñ bi kenn mënu koo natable. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Di sant waa daayira bi bu baax a baax, muy waa daayira Nooru Daarayni, ci seen taxawaay ak ci seen pas-pas, ndax ku leen gën a bëgg Serigne Touba amul, waaye ñu ànd ak ku bëgg Serigne Touba muy Serigne Bassirou Mbacké kaay baax, ndax li Serigne bi seede ci moom rek day na sëkk. Bu la neexan toog fa nga toog, ñu lay jox addi Serigne Touba nga koy def ci sa bopp, ndax ci njabootu Serigne Touba gi ci nga bokk. Loolu Serigne Bass Abdou Khadre moo ko wax. Kon loolu tawfeex ju rëy a rëy la. Kon bu ñu defalee Ñu am tawfeex dajeek Serigne Bassirou Abdou Khadre mi nga xam ne gis ko sax yombul, ndax ni mu doon ci liggéey bi Serigne Touba bi, ni ko sëñ Mountakha wóoloo ak li mu ko dénk lépp, mu am ci pas-pas lool. Bu nu suñu borom dogalee ñu di ko gis ci anam bi ñu ko bëgg a gisee, te loolu dara waralu ko lu liggéey Serigne Touba bi. Kon loolu dañ ci sant Serigne Bassirou Mbacké bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax. Sant Serigne Touba moom koo ci woo moom dana la da wuy si, te sant ko dañoo war ñun ñëpp, ndax koo xam ne digganteem ak tubaab bi nekkan na lu métti te yéeme, waaye libéré gi ñu may rek ci suñ diggante ak tubaab bi, loolu jaral na ñu koy sant saa su nekk. Kon nañ xam ne liggéey bi Serigne Bassirou bi lu ci waay def dala koy indil ci Serigne Touba, loolu moom nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mboolem lu mu bëgg ci liggéey Serigne Touba ak mboolem ñu baax ñi mu ko àndal ñëpp mu amee ko ni mu ko bëggee. Xam naa ne dañ doon tënk kàddu yi rek, wax dëgg yàlla li fi mat a wax lépp sëñ Moustapha Cissé wax na, kon ñoo ngi tënk foofu di ñaanal ñëpp jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.